Ñu ñëw nag ci sa mouvement bi balaa ñuy dikk ci waxtaan wi, parce que fii en politique da ngay dégg ñu naan politique opportunisme la, da ngay xool fi sa njariñ ne, ñii di wax réalisme pour gën ko rafetal baat bi. Yow nga ñëw mouvement altruiste. Man en politique ci yow laa ko njëkk a déggee. Pourquoi nga choisir altruisme ci wàllu politique yow?
Waaw, la répétition est pédagogique. May wax ne Ibrahima Gueye laa tudd, nekk enseignant, nekk aussi spécialiste de la recherche documentaire, diplômé de l'EBAD, nekkoon élève professeur Mbaye Thiam, nekk tamit ancien immigré d'Italie. Nekkoon aussi Italie quoi. Léegi comme ni nga ko waxee, altruisme moom Yàlla dogal na maa ko jëkk a tudd ci Sénégal.
Waaw,
Loolu moom Yàlla dogal na ko. Am tamit contentement lool keroog bi Ousmane Sonko, le premier ministre, di def conférence de presse, tudd baatu altruisme, sama xol sedd trop keroog lekkuma. Waaw, muy wax ne li nga xam ne Sénégal da ko soxla ngir jog taxaw ginnaaw patriotisme, altruisme da si bokk.
Waaw, léegi firil ñu ko ci wolof.
Altruisme nag mooy fàtte sa bopp, xool njëriñu ñeneen ñi, xool njëriñu réew mi. Loolu mooy altruisme. Parce que may fàttali ne patriotisme mooy bëgg sa réew, c'est le dévouement à sa patrie. Mais altruisme nag mënul ñàkk, dafa war a ànd ak patriotisme pour mbir yi mat. Moo tax sànq sax dinaa si, bu ñu demee ba si kanam dinaa ci gën a xuus. Ousmane Sonko dafa tudd altruisme. Altruisme mooy fàtte sa bopp tuuti, xool njëriñu askan bi, xool njëriñu réew mi. Loolu mooy altruisme.
Waaw, mais benn jamono yow da nga ko fee bàyyi, dem ànd ak ñoo xam ne bokkoo leen gëm-gëm ci wàllu politique, mooy waa ATEL.
Waaw.
Léegi lan moo xew ba nga wan ginnaaw loolu li nga gëm? Xam ne yow da nga ne da nga ko gëm, mais Ousmane moom da ko jëf. Li mooy li buñ ko dee wax ci football sax, altu ci foofu lañ koy gën a utiliser ci sport. Jekku camp yi war a dugal, passe sa moroomu dugal, moom la defal Jomaay. Mais yow da nga fa bàyyi loolu lépp, dem ànd ak waa ATEL, opposition bi. Pourquoi?
Waaw, ATEL nag.
Daf mel soit boo regretté la ndax génnaan nga ci.
ATEL du ma ko tuddee organisation. Li tubaab wax ci organisation, man du ma ko tuddee ATEL. ATEL, ñoom mu ngi tekki Alliance pour la transparence des élections. Ñoom nee nañ leen moo leen tax a jóg mooy taxaw temb ngir élection yi leer. Donc loolu du organisation. Donc ATEL donc du kuréel gu ñuy bokk ak ñàkk bokk, du gëm-gëm, du association. Sama association si laa nekk, gëm ko, mosuma say jóge. May fàttali ne nekkoon naa Pastef, te ci télé laa ne, waa Bargny ñu ngi may dégg, waa Sénégal ñu ngi may dégg. Mais wax ne amoon naa chance nuyoo ak Ousmane par le truchement de Birame Souleye Diop à la place de l'Obélisque. Birame Souleye Diop moo ñu boole woon, moo jógee Bargny ñëw, mu nuyoo le mag Ousmane, ñu nuyoo saafonte. Birame Souleye Diop dañ daan déggante téléphone, daf ma xam nii. Bassirou Diomaye Faye ay la yéwén, dañ daan déggante téléphone, daf ma xam nii, parce que maa nekkoon adjoint coordinateur bu Bargny. Waa Bargny tamit nangul ma ne amoon naa militantisme bu dëgër, ndax dama daan tëj sama kër, sama jabar Mati Diallo moom laay àndal, tëj samay doom, di jaay ay carte de membre Bargny. Bargny ñiy jënd carte de membre Pastef maa leen ko jëkk jaay, te loolu borom réew mi yëg na ko, parce que xam nañu ma personnellement nii. Donc amoon nag ay tolof tolof tuuti ak ñi féete Bargny. Génne woon bi ma génnee nag di def ay live, di wax ci mbiri réew mi, te la ma doon wax nag réccu ma ci dara, parce que man gor laa, lébu laa. Mais nag
Di def live di critiquer Pastef?
Déedéet, pas critiquer Pastef, di wax ci réew mi lu ñu mën a def ngir mbir yi jooyante ko.
Ban jamono nga génnoon?
Loolu yàgg na, war naa ay 2018 wala 20 peut-être, yàgg na de.
Dem ànd ak kan?
Ànduma kenn, dama def sama mouvement après laa def sama mouvement.
Non, mais altruisme bi nga wax.
Waaw, altruisme bi daaw la.
Léegi waaw, non, daaw la.
Waay.
Mais xam neen mbir mun nga ko tuddee dara, mi ngi mel ne ki ngay waaj a tuddee sa doom, mun nga ko def sa bopp ay at, fekk doom ji ñëwagul.
Dëgg la.
Fekk yéene la. Kon loolu dafa war a nekk ci yow, altruisme boobu mooy fàtte sa bopp, di jëf ngir ñeneen ñi.
Dëgg la.
Mais yow bu doon ni esprit boobu ngay doxee biir Pastef, benn jamono doo gis sa bopp bay génn, parce que foofu gis sa bopp moo la génnee.
Waaw, parti yi nag ñoom ñëpp dafa am xëccëkoo bu ne si biir. Te man gëw ma xëccëkoo boobu noonu. Mu ngi mel ni investiture yi, da ngay gis benn gox ba nga xam ne am na 30 personnes ya nga xam ne ils sont candidats à la candidature. Loolu dafa doy waar. Ousmane Sonko wootewul loolu pour man. Bu ñu nee département bi ñaari candidat la ñu soxla, gars yi war nañoo mën a am altruisme ne ay ah bu ñu xoolantee kat ni ñu xamantee nii, nañu bàyyi Sanjoogu ak Béti ñu dem, ñun ñeneen ñu jàppale leen. Loolu mooy altruisme. Mais gars yi léegi dañuy pëcc xoo, ku ne di wut sa intérêt bopp, ku ne bëgg a dem Assemblée nationale, moo waral coow li yëpp. Te loolu maa ngi woo militant Pastef fi nañu dal, parce que bu ñu ko defee rek yaaxal Ousmane Sonko. Man nag waa bari ña ngi may seetaan, xam nañu sama jikko, saabu du fóot boppam, waaye nag xamee nañ ma ngor ak tamit fàtte sa bopp, altruisme xamee nañ.
Mais da nga wax, da nga ma waxagul ba léegi lu tax nga bàyyi woon Pastef, man loolu.
Waaw, nee naa la ay tolof tolof yu ma am ak ñoom la, xëj na xeju fi te nettali xuloo xuloo la, tolof tolof yu ma am ak waa Bargny, Pastef bu Bargny. Mais bi ma demee keroog si AG ATEL bi,
Mais dinaa ñëw ci AG. Mais xuloo dañ ciy rafet parce que da nga génn Pastef di def say live ak lu ne nga dugg ci.
Déedéet.
Est-ce que nekkul boo bëggee dellu si waat?
Déedéet, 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 doo ne lu ne nga dugg ci, dugguma ci dara. Man Yàlla dogal na bi ma génnee Pastef ba léegi mosuma jël kàddu bu ñaaw def ay attaque personnelle, maanaam comme attaqué coordonnateur bu Bargny wala waa Bargny wala Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye, déedéet. Man nag dama doon jàngalekat, doon xeltukat, di wax ci réew mi, te samay vidéo nag neexoon na ñi nga xam ne ñu ngi ko doon seetaan, te si réew mi laa doon wax, te la ma doon wax réccu ma ko, te la ma doon wax lu si bari am na.
Jugoo ci Pastef ànd ak Macky Sall?
Ah.
Jugoo ci Pastef ànd ak Macky Sall wala après?
Non, man soutenir naa fi ay candidats.
Koo àndaloon? Comme kan ak
J'ai soutenu des agendas personnels. Je l'assume.
Comme kan? Comme kan?
Élection présidentielle yi passée par exemple, je soutenais Amadou Ba et je l'assume. Je soutenais Amadou Ba aux élections.
Yaa ngi bëgg a yegg si de.
Non, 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 du ma yegsi.
Ñëw ñëw la.
Non, du ma yegsi. Man je suis libre. Am naa droit bu élection ñëwee ma jël un candidat, puisque Yàlla daf ma nattoo politique, ma jàppale ko.
Non, je sais.
Du Amadou Ba daf ma jaay benn gëm-gëm, ma jënd ko. D'ailleurs Amadou Ba mu ngi door am association, bu ko fàtte. Masul am association, dafa nekkoon un candidat, ma ne naa dem jàppale ko te Yàlla rek tax.
Candidat wu Benno.
Candidat wu Benno. Contesté au niveau de Benno. Ba pare ñi ko investir xeex ko.
Non, loolu Loolu Amadou Ba mooy victimisé wu rek, gars yi jàppale woon na.
En passant. De gëwuma loolu.
Da nga kaa gagné rek.
Non, Macky Sall jàppale ko. Man aussi je suis libre dans mes analyses. Macky Sall jàppale ko, dañ koo jiital ba pare fakkatal ko, loolu c'est clair. Looloo tax fi ne ni ñu féewaloo. Alors ba ma sa jógee, jógee naa sa. Bi ma toogee ni nag booba léegi nag maa ngi wax si réew mi. Sama dernière vidéo amul un mois, ci réew mi lañ ci war a jooyante ak li nga xam ne doxul. Mais bi ma jógee si AG bi nag, waa Bargny yëpp Non, dama bëgg a daaneel si benn biir rek.
Non, avant AG. Non, après Xala AG bi xam na tey am nañ temps bu bari pour waxtaan ak yow.
Du ma wax ni mu demee. D'accord, waaw.
Avant AG bi, nga ñëw def choix wu Amadou Ba, yow. Diomaye.
Présidentielle, waaw.
Diomaye en tant que secrétaire général. Même Ousmane Sonko keroog seen réunion mujj am na ñu ma ko wax, moo ma gën a min parti, parce que le secrétaire général mooy nekk sur le terrain, mooy dem fu am problème, mooy dem.
Dëgg la, dëgg la.
Après kooku Diomaye ni mu miinee Pastef sax ñu bari xamuñu.
Dëgg la.
Moo gën a min Sonko, parce que loolu mooy liggéeyam.
Dëgg la.
Fu conflit am mu dem régler ak yooyu.
Dëgg la.
Kooku ñu dem, kon xam nga jikkoom. Ñu dem ba benn jamono ñu def ko candidat à l'élection présidentielle, nga bàyyi ko fa dem di jàppale Amadou Ba.
Déedéet, moo da nga juum.
Non, da nga ko fay bàyyi jàppale Amadou Ba. Kan moo doon candidat Pastef?
Nee naa la ba ma génnee Pastef yàgg na, yàgg ma ko laaj sax.
Waaw, mais bi ñu demee ba toll ci war a Waaw, lu tax jàppale woo Diomaye?
Wala da ngay laaj lan moo tax jàppale wu ma Diomaye? Waaw, du dara nag, dafa tolloog nag boo fukki candidat taxawee, sa xel day dem si kenn nga dem. Noonu la mbir yi, mais bonalu ma ma Samba, bonalu ma ma Demba. Man maa jóg ne man xaar ma dem jàppale ji Amadou Ba. Parce que vraiment gis naa ne am njàng am na ko. Bon, ma am njortu gu rafet, donte mën na am ay défaut, ma am njortu ne rek mën na. Ma dem jàppale ko, gañewul, passe boobu c'est tourné. Mais dama ne.
Tey jël na nouvelle responsabilité ak une nouvelle coalition pour aller ci élection législative yi.
Oui. Oui.
Pourquoi jàppale woo Amadou Ba? Pour être logique, nga nekk ci sa logique. Parce que Amadou Ba 6 weer mënu fi soppeeku quoi, bu dee ku baax la mënul xëy bon ci diggante bi.
Waaw, man nag man nag su may jàppale candidat, du moom laay jugé ndax baax na wala bon na.
jàppale
Damay déglu sama xel rek. Bu ma sama xel ne daal vraiment candidat bi xalaat naa ne lii nga xam ne moom la ñuy wote muy réew mi, xalaat naa ne mën na ko yor, parce que nag maa ngi fàttaliku ne maa ngi fàttali nit ñi ne quand même am na ay défaut, waaye nag am na njàng ma nga xam ne mën na yor réew. May fàttali ne mox ñoom Ousmane ñoo bokk école bu ñu génnee.
Ak Diomaye, waaw.
Ak Diomaye. Jóge nañu ci loolu, pare naa ci loolu. Dama ko doon jàppale pour mu falu. Bon, faluwul, mbir ma yem na fa, jeex na. Ci sama biir àdduna nag man maay xool di xalaat, bu ma gisee ne lii war naa ko def, parce que nit nag léeg-léeg boo da ngay ñaan di jóge fii di dali fële si ay lu gën a baax, maanaam boo nekkee ci dara am na leneen lu ko gën a baax, da ngay ñaan Yàlla nag si jamono yi ñëw nga dal ci loolu, te fi ne ni ci laa dal.
Waaw, xam na question yi yëpp boo gisee ma posé la pour ñu ubbee ko. Da nga wax altruisme, mu doon baat bu neex.
Waaw.
Même footballeur sax bu ko melee, sportif wala sax même nit kiy liggéey ci bërëb sax bu melee noonu.
Dëgg la.
Nit ñi da nga koy naw.
Dëgg la.
Maanaam bu xëccoo amee mu bàyyi ñeneen ñi dem lii quoi, ba moom na mbir yi di dox rek. Mais moom soxlul moom muy dox.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais bu mbir yi dox rek ànd na ci.
Dëgg la.
Léegi nga gis ku woote don de soi pour la patrie, woote patriotisme, maanaam yow li ngay woote yëpp mi ngi ci Pastef.
Dëgg la.
Loolu tax man ma posé la question pour voir est-ce que altruisme bi dëgg-dëgg da nga kaa dund wala li nga wax la nii rek pour jaay.
Non, xalaat naa ne sax ñi ñuy déglu comprendre nañu. Wax naa la ne man fa laa nekkoon, la ma fa jëlee du dama gëmatul idéologie bi. Du dama mere Ousmane, du dama mere Bassirou, déedéet. Nee naa la dama amoon ay tolof tolof yu ndaw ak ña nekk Bargny. Ma doon nag lébu, doon ka nga xam ne nag gaaw a gis sama bopp, parce que gor nag day gaaw a gedd. Am na ña nga xam ne wut lu ñuy lekk moo tax bu ñu meree du ñu dem. Ñoom nañu añ rek, wala comme ni ko waa ji doon wax, naa bokk rek. Déedéet, man nag dama am sama personnalité bopp.
Ah, da ngaa géddoon.
Da woy, dama gedd parce.
Parce que lan moo tax ma gedd mooy bu ma gisee la nga xam ne mënuma ci dem par rapport au groupe, am naa droit dem toog yi sama kër. Am naa ci droit. Léegi nag xëy na ñoom am na nu ñu waroon a def nag, parce que jamono jooju nag ñii si kaw, parce que je connais aussi Moustapha Sarré, moom moo ñëwoon aussi installé coordination bu Bargny et je le connais personnellement. Ñoom mënoon nañoo dugal seen loxo ci mbir mi, mais temps yii dugaluñu ko si. Loolu tamit erreur la. Bu coordination amee problème, ñii si kaw dañu war a ñëw intervenir andi jàmm, mais loolu amul woon jamono jooju. Ma dem toog ànd ak sama ngor, mais ay la yéwén waa Bargny nag, xale yi, jàngalekat yi ak sama jarbaat yi ak sama rakk yi, ay la yéwén ñoo ne Ousmane Sonko dafa soxla ku mel ni Ibrahima Gueye, parce que Ibrahima Gueye incarne vraiment la personnalité de Ousmane Sonko à Bargny.
Jërëjëf.
Voilà.
Ça ma lii lay
Waaw, macha Allah, waxtaan wi am na solo. Yaa ngi wax fàtte sa bopp. Mais dafa mel ni tax nga bàyyi Pastef, da ngaa yëg sa bopp, maanaam dañ laa laal, maanaam dañ la def loo xamante ne bi neexu la. Est-ce que boo fàtte woon sa bopp di nga gis lu jëm ci yow, maanaam luñ la def, est-ce que doo gis lu gën a xóot que ni yow liñ la def ba tax nga war a mën a bàyyi, bañ a bàyyi?
Waaw, Sandiogou, maa ngi lay gërëm ci laaj bi. Ku ne ak ni ko Yàlla bindee. Man du ma tricher, du ma jéem a sol mbuba ba nga xam ne du sama mbubu. Man li ma gëm, xam nga lan la? Mooy nit ku nekk ni la Yàlla bindee noonu nga mën a mel. Boo fa jógee rek da ngay tricher wala ngay jéem a sol mbuba ma nga xam ne du sa mbuba.
Kon
Ibrahima Gueye à Bargny, ñëpp xam nañu ne dafa doon ka nga xam ne effectivement bu gisee lu ko metti mën na réagir. Loolu waa Bargny ñëpp xam nañ ko. Bu ma gisee lu ma metti rek mën naa réagir. Loolu vraiment waa Bargny xamee nañ ma ko. Léegi nag toog, parce que bu ma toogee gars yi dañuy xàjj ko sama gannaaw wala yu demee noonu, léeg-léeg du ma teree dem. Léegi nag li Sandiogou wax dëgg la, gis naa sama boppa, dëgg la. Donte kuy fàtte boppam la. Fàtte bopp gi nag mooy lan? Mooy intérêt personnel taxuma jóg, ay nomination taxuma jóg, et vraiment ay pal daal taxuma jóg. Man li ma tax a jóg mooy xëj na sax yéene la, parce que man dama bëggoon Bargny, mbir yi ni mu doon doxee dafa yéex ci man. Loolu sax mooy problème bi, mbir yi na mu doon doxee dafa yéex ci man. Pour être véridique, coordonnateur ba fa nekkoon dama jàppoon ne maa ko man, vraiment, pour être sincère. Dama jàppoon ne maa ko mën, dama jàppoon ne lii Ousmane Sonko di woote pour mu gaaw Bargny, vraiment mën na jaar sama loxo.
Foofu sa bopp nga fa gisoon. Voilà, léegi pour ñëwaat.
Ba tey, waaw.
Parce que li nga wax noonu, xam nga man li may tudd, li nga tuddee fàtte sa bopp. Man bon dama gis ni pour man gën a comprendre yëf yi la. Xam nga pareen saay nit mën nga gis loo xam ne nit ñi mën naa gis ni gis lii, sama gis-gis yam fii, ma bëgg cee jàpp ne lii fekk ne lay ñëw ca kanam moo gën. Yow léegi nga gis loo xamante ne bi moo gën ci ñun, mais nekkut lu gën ci man rek tax yow nga mën a sacrifier wu pour lu gën ci réew mi, n'est-ce pas? Loolu mooy li nga woote.
Altruisme.
Waaw, est-ce que du gën a xóot, maanaam gën a xóot gis-gis la par rapport ak les autres? Est-ce que ne du signifier loolu?
Waaw, xam nga nag
ni ñi koy doon di ko dund, maanaam ñooy gën a ñu comme tey ñun li ñuy gis fii la yam, mais ñoom gis nañ lu gën a sori loolu quoi. Loo xamante ni bii gisuñu intérêt pour ñoom, mais dañoo gis ni lii ñëw suñu intérêt lu ñun ñëpp te mën naa Gën a neex ci ñun ñëpp.
Maanaam victoire finale.
Gis nga Sandiogou.
Waaw.
Boo gisee listu Pastef, Ousmane Sonko nar ko jiite, dafay mën moo tax.
Dafay
Dafay mën. Waaw.
Moo tax.
Moo fi mën. Te nit ñi xam nañu ko, moom xam na ko. Moo tax mu jël boppam proposé pour nekk ci kaw. Sénégalais yi moom lañu bëgg, xam na ne moo mën, moo ëpp doole. Adduna nag, gis nga réew naaxante yoru ko. Ñii mën nañu ne ci kanam, ñii mënul arrière. Ngir réew mi dox la, du pour yow nga dox. Ngir réew mi dox la. Donc moo tax ma ne la man maa ngi sama logique mooy man dama jàpp ne, te loolu nag waa Bargny nag dañ ko wax nag ay la yowén ci télé laa ne waa Bargny ñoom ñoo ne président Ibrahima Gueye day incarner personnalité Ousmane Sonko, day incarner aura wu Ousmane Sonko, day incarner courage ak personnalité Ousmane Sonko. Loolu waa Bargny ñoo ko wax.
Waa Bargny wax loolu.
Ñoo wax loolu.
Waa lii lépp yow nan nga ko Léegi l'autre jour gis naa la.
Donc nag voilà.
Mu mel ni dafa am loo xam ni neexul la ca ndaje ma. Parce que bi nga génnee dafa am yoo xaw a yoo tudd, moom laa la doon wax sànq. Que ni Khalifa ni mu doon defee, n'est-ce pas?
Waaw.
Ak Abdou Mbow, kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati na ko ba nga expliquer ko yow yaay kan. Nga koy expliquer. Waaw. Foofu li nga xamante ni bi moom la Abdou Mbow wax. Lu tax mu touché la?
Waaw, Abdou Mbow bi muy wax xamul woon ne ñu ngi koy jël.
Dana kii dañ ko waroon ne coppet sànni si biti.
Waaw, coppet, waaw.
Loolu la wax. Te loolu nag bi ma ñëwee pour xamal la ne waa réew mi nag dañ ma bëgg. Sandiogou, man dama ne fonctionnaire wër Sénégal, nekkoon tamit bitim réew. Donc nit ñi xam nañ ma. Et puis vraiment daal bëgg nañ ma. Ñooñu noonu ñoo jël affaire bi, enregistré ko, envoyé ma ko ba pare woo ma téléphone. Parce que dafa am lu ñu metti, da ne kii dañ ko war a ne coppet génne ko salle bi.
Waaw.
Kon yow loolu moo la naqari, mais li la naqari nekkul ci biir ndaje.
Non, loolu bi may yëngal la ko wax.
Boobu bi ngay yëngal.
Mais lu tax nga doon yëngal? Lan lañ fa def lu la neexul?
Loolu.
Wala ñu wax ko fa.
Loo jotee ak Khalifa Sall?
Waaw, non, Bëggoon naa sax.
Loo jotee Khalifa pour. Waa, eggali ci saa waa Demal.
Abdou Mbow, waaw.
Waaw.
Bi coow li amee, Abdou Mbow ne dañ ko waroon ne coppet génne ko ci biti. May jaajëfal waa Walfadjri yi ma fekk sama kër, parce que Walfadjri moom bu sa bët xonxee ñoom ñoo ci ay. Bi ñu ñëwee nee naa leen Abdou Mbow tontu naa ko, li ma ko tontu c'est très simple. Man ci réew mi laay waxee, ñëpp xam nañ ne li ma wax dëgg la. Dama ko ne man ak yow duñu benn, du ma sa morom. Déjà si ay at maa ko mag ah. Mooy ci ay at maa ko mag. Nee naa ko du ma sa morom. Lan moo tax du ma sa morom? Mooy man dama nekk un agent de l'État de la hiérarchie A, à l'issue d'un concours. Man damaa jongante nekk ku réew mi di fay weer wu dee ngir li may jàngal ay doomam. Woote naa ak ñi nga xam ne gàddu saak, raxas duusu leader. Waaw, maa ko wax.
Waaw, moo ko wax.
Maa ko wax.
Dëgg la, waaw.
Raxas duusu leader. Cogg ak sibooru leader.
C'est vrai.
Waaw. Di ko sibooru moo tax ñu yërëm la, utal la liggéey, parce que ba doon yow rek doo am liggéey, parce que mën la admis benn concours, parce que ayloo.
Li mu wax lu am solo la, waaw.
Ñu jël la dugal la si ay liste, nga doon député, mel ni benn ñebbe si cin nekk si digg réew mi di tabax dal. Nee naa ko bon, man duma sa morom. Te vidéo bi ça a été viral, vraiment ñu bari seetaan nañ ko. Donc Abdou Mbow loolu laa ko wax, nee naa ko vraiment duma sa morom. Non, gars yi jàngal.
Jàngee bokk.
Waaw.
May ñu yeggale.
Doo invité bi.
Waaw, mais
Waaw, jàng léegi dafa yomb. Xam nga tey jii nii yor sa 50 000 dem fenn ñu defal la benn attestation. Léegi réew mi koo gis mu ne, et puis nag ñoom dañu mën a tooñ sax quoi.
Lay demee.
Ah non, noonu lay demee. Yéen daal yéenay ay journaliste. Gars yi nee nañ ay journaliste lañu. Man gisuma ko ñu mës a liggéey, man gisuma ko. Dama ne la bu dul woon nag Macky Sall, classam gi du ñu liggéey.
Non, Abdou Mbow.
Du ñu liggéey.
Journaliste.
Parce que ñaari, non, ñaari façon ma ne ku jóg léegi ne journaliste la. Dëkk bi léegi ku Ma ne non, nekk
ñëwal saay.
Ah, yow yaa bëggul dégg leneen.
Ngeen laaj nit ba pare di ko
Ma ne Abdou Mbow, man maa wax si télé bi ne xamul dara.
Yow yaa bëggul dégg
Waaw.
Nee naa ko liggéey ba ngay def Assemblée nationale, man bu ma fa toggoon ñu dàq la. Man si télé laa ne, samay collègue xam nañ ma.
Moom dafa gëm li muy def.
Non, xamul dara, mënul dara. Bu dul woon nag ñooñu nañu gërëm Macky Sall. Dama ne man ñooñu xam nga lan lañu ma ëppale? Mooy jege woon ay leader. Ñoom ñëpp nag laa yemale, Khalifa Sall ak keneen. Mooy jege woon Senghor, kii jege Ablaye Wade, kii jege Macky Sall, mu dugal si ay liste, nga doon léegi député wala dara, commencé xoggala ko. Mel ni benn ñebis cin. Ibrahima Gueye nag dafa doon ko nga xam ne doomu baadaloo dëkk Bargny. Moo Ousmane Sonko ñooyem ak Bassirou Diomaye Faye si lan mooy kenn jàppalew leen, ñoom ñoo jàng rey seen boppa, admis ay concours, taxaw dajji bunte yi jàlle.
D'accord.
Voilà.
Léegi sànq maa ngi la laaj nga ne ma may la nga tontu.
Voilà, très bien.
Ci biir réunion bi.
Voilà, très bien.
Lan la Khalifa Sall def wala lu keneen wax lu la neexul?
AG bi dañu toog Bi ñu ñëwee toog, personnalité yëpp toog.
ak lan moo ko waral?
Man ma demee fa aussi sama tur mouvement altruiste du Sénégal. Bi ma demee, bi Khalifa Sall ubbee AG bi, mu wax ordre du jour bi ne kuy def amendement na nga jóg nga yëkkati sa loxo nga def amendement. Amendement mooy bu ñu waxee ordre du jour bi, bu fekkee ne am nga lu ñu si war a soppi nga voilà. Maître El Hadj Diouf jóg, mën naa wax li mu wax parce que vraiment télé yëpp génne nañ ko.
Waxal.
Maître El Hadj Diouf moom moo ne leen, et puis nag Maître El Hadj Diouf vraiment son intervention là dafa, c'est très sincère de sa part. Moom moo ne leen ndaje mii nii comme ndaje yombul, nañ si profiter def coalition jàkkaarloog ñi fi ne. Khalifa Sall ne ko loolu taxu ñoo jóg. Waaw, si saa si de manière crue. Te du moom sax moo war a apprécier loolu, ndaje mi ñoo war a apprécier loolu.
C'est vrai.
Ñu jógee foofu, l'honorable Seydou Diouf tàllal loxo ne ko dama bëgg ñu ñëwaat sur un aspect du texte li ngeen fi liir sànq, Thierno Bocoum ak Pape Djibril Fall, li ñu fi liir sànq nii am na si la nga xam ne bëggoon ñu ñëwaat si. Khalifa Sall ne ko non, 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 jàlle nañ si ba pare. Ndeye Saly Diop Dieng tàllal loxo di jël parole, mu ne ko doo wax. Ndeye Saly Diop Dieng naka je t'appelle à l'élégance, maanaam si wolof Khalifa doonal nitu teranga. Bi ma tàllalee loxo, parce que man boobu mer naa, gis naa sama bopp, parce que man nee naa dictature du ma ko nangu, man ak Ousmane ñooyem jikko. Ma tàllal loxo, mu ne ma doo wax. Ma ne ko y a une manière plus élégante de retirer la parole aux gens. Mu ne ma noo doo wax. Ma ne ko Khalifa Sall, mu ne ma naam. Ma ne ko moi je m'appelle Ibrahima Gueye, j'habite Bargny, je quitte la salle, mais avant de quitter la salle je te dis que toi tu n'es pas mon chef, je suis pas ton militant. Si laa jógee jël samay bagages et mënoon jaare sax fii nii, am na fa nga xam ne ma fa jaaroon coow du am, maa ko def exprès jaar fële. Waaw oui, ah oui, parce que man dama yor jikkoy Ousmane.
Sa waay nag neex na.
Waaw, dama yor jikkoy Ousmane.
Xam nga sa waay nëbbatuwul.
Oui.
Fee bu doon damaa jaar coow du am, waaye mu jaar fi indi coow.
Fii laa jaar.
Bi nga jaaree fi indi coow li, lu la wax?
Bi ma jaaree fii.
Wax na dëgg.
Waaw.
Léegi ñoom Assane Diouf, comme Assane Diouf daf ma xàmmee si ah oui, si conférence de presse bu docteur Cheikh Dieng. Docteur Cheikh Dieng m'avait invité personnellement.
Fa la xamante woon ak Assane Diouf ndeysaan.
Waaw.
Léegi mu jóg ndeysaan ne ma non Ibrahima, boo jaaree fii day am coow, ñoom Babacar Gueye bu PDS.
Waaw.
Ne ma non Ibrahima, sama frère nga, est-ce que respect bi ngay oote sama diggante yow am na?
Ci wetu Xalifa nga bëggoon dem jaare.
Ah oui, ma naroon dem, oui, non, man damay tooñ.
Déglu.
Non, man damay tooñ.
Non, moom nangu na.
Déglul.
Oui.
Kenn du déglu.
Ibrahima nag bëgg naa ko, nee na moom day tooñ.
Waaw.
Oui.
Aca, waaw.
Dama ne dama naroon dem ba si boori taabal ji. Grand Khalifa sax du ma sori ak moom parce que xam nga suñu grand la. Mais booy yi ñoom majji majji ak ñooñu. Oui. Ah oui, non, sama booy la, maa ko mag.
Waaw. Ay booy lañ.
Maa ko mag.
Kañ koo mag sa boy la.
Non, non, maa ko mag.
Ñooñu ay booy lañ.
Léegi yow nga romb ñu la.
Dama lay naroon robo majji majji, am na ma ko bëggoon wax. Oui, am na la ma majji majji.
Bu ngeen fa
Cerno boobu.
Non, loolu garaawul, man dogal ma songo wàññiwul dara. Songo wàññiwul dara.
Léegi yow li ngay def nii tooñ la. Mais waaye comme nee nga da ngay tooñ.
Non.
Ci dëggam la.
Ma ne gis nga ñooñu, et puis nag kay ma xamal la, ñooñu dañ ma war a gërëm.
Waaw.
Waa Atel.
Waaw.
Maa leen may riir.
Waaw.
Maa leen may coow.
Yaa riiral affaire.
Billaahi.
Waaw.
Waa réew mi.
Après loolu lañ jël passage.
Mais dëgg la, waa réew mi, waa Bargny, waa réew mi, waa biti réew nee nañ ma Ibrahima Gueye bu du woon ak yow AG Atel kenn du ko yëg, kenn du ko seetaan.
Kenn du ko yëg.
C'est vrai que Man de
C'est vrai.
War nañ ma gërëm.
Moom moo ko yëngal, moom.
Dañ ma war a gërëm. Waa Bargny yëpp kontaan nag. Keroog bi ma ñëwee dafa mel ni dama football ji woon gagné.
Léegi yow bi nga jógee ba génn jaar fa la saf.
Waaw.
Après da nga dem coow li bàyyi fa coow.
Ibrahima Gueye
Wala da nga doon xeex ci biti?
Non, xeex, non, man du ma xeex.
Waaw.
Non, man du ma xeex.
La.
Am na nag benn booyu Khalifa Sall bu ñëwoon ne xam nga waaw day jéem a jëlal par Khalifa, ma ne ko man lébu laa, boo ñëwee naa la duma parce que vraiment. Alors voilà, ñun ay lébu lañu quoi, voilà, mu ngi noonu. Alors
Mais yow mais
Léegi yow da nga meree foofu, Omar, may ma tuuti rek, da nga meree foofu.
Waaw.
Gàdduwaat say bagage.
Waaw.
Demaat ci Sonko.
Léegi balaa may ñëw si loolu, dama la bëgg a wax taabal ji ba ma fa jaaroon.
Waaw.
Dama si ñamal tuuti rek. Majji majji. Ah oui, bëggoon naa.
Majji majji rek.
Non, xam nga majji majji. Majji majji.
Waaw.
Moom laa gën a bari lu ma doon déggal téléphone.
Waaw, bàjji bàjji.
Mais daf ma war.
Ah, nan la waree?
Non, moom xam na li ma wax.
Nan ah d'accord.
Gis nga bi coow li amee nii, dafa def comme si xaw ma.
Ah,
Waaw, même booy Pape Djibril Fall sax tane na parce que nee na ma Ibrahima après AG bi ñu gisee. Donc vraiment voilà quoi, moom tane na sax.
Mais majji majji da laa wax.
Majji majji moom daf ma war. Parce que dañ daan wax téléphone. Ma ne kat majji majji nii ngay def ak nii. Xoolal del def nii, boo bëggee waa réew mi gën la jox boppam, nii ngay def ak nii. Comprendre nga? Mais gis nga ba atel taxawee.
Waaw.
Et puis nag xaritom gu bees gi ak Anta Babacar Ngom.
Waaw.
Vraiment moom fi ne nii xaritam Anta Babacar Ngom la, gëmeewu ko. Non, gëmeewu ko. May wax non, gëmeewul. Non, xam nga gars yi. Moo tax man ak non man maa ko wax.
Waaw.
Gars yi duñu man duma ñoom.
Ah.
Man ak Sonko nee naa la ak Diomaye dañuy yem personnalité. Mooy dara feesu suñu bët.
C'est vrai, Waaw.
Ñun gëmuñu ay doomi ay Babacar Ngom ak. Gëmuñu yooyu. Gëmuñu aussi ay xamante ka nga xam ne am na ay lien, bon bu ko defee mu branché ak yooyu, ñun gëmuñu loolu.
Ok.
Ñun fi ñu toog dañu rayante yegg fa.
Oui.
Dama naroon wax majji majji ne vraiment je t'appelle vraiment à plus de fidélité. Parce que dama daan wax ak yow téléphone. Yaa ngi ma bàyyi bi nga xamante ak Anta Babacar Ngom commencé gisante ak Anta Babacar Ngom. Mu jëm ma fa yegg foofu noonu, gars yi dañ ma ne boo yeggee fële day doy waar.
Ah.
Comprendre nga? Moo tax mu jëm ma fa yegg. Abdou Mbow aussi, bon, donte wax ji mu wax noonu dégguma ko woon.
Waaw.
Mais maa ngi ko gisoon muy def ay gestes nii quoi. Moom it bëggoon naa ko.
Mais yow daa am lu lay jiiñ.
Ah.
Loolu lañ koy
Bi ndaje mi jeexee dama dégg Adama Fall. Mu ne
Adama
mu ne
Doo bàyyi kii egg.
Mu ne Sonko daf lay yónnee ay éléments yu leen infiltré.
Adama Fall ngay wax Adama.
Ma non.
Man sax dégg naa ne loolu Abdou Mbow ko wax.
Waaw.
Loolu dégg naa ko.
Non, man bi mu génnee, non, ci déclaration.
Ah, ci déclaration.
Peut-être à l'intérieur la ko Abdou waxee, mais ci déclaration.
Ah.
Daf mel ni dañ leen infiltré.
Kooku dégg ah ok.
Te yow li nga def wutewul ak sabotage ak infiltré, parce que yow ni nga gëmee Pastef ak ni nga bëggee Sonko ak Diomaye, nga dem ci ndaje moo xam ne opposition bi ñoo fay daje. Nee nga yow da nga mën a tooñ. Yow nangu nga ko. Yaa ngi gis.
Waaw.
Lan moo doon sa objectif bi ngay dem ci ndaje mi? Est-ce que nekkul yow da nga ñëwoon pour ruubee?
Non, il faut Non, il faut nga xam ne Il faut nga xam ne non, man nee naa la avant AG bi maa ngi saafonte gars yi, saafonte naa ak Bougane, Abdou Mbow moom si boppam.
pour perturber ndaje jàmbur. Mais yooyu yëpp day am ci Xam ne yow nante nga, man xam naa la.
Waaw, xaaral rek. Waaw, ndeysaan, waaw.
Nante nga te na la woo.
Waaw.
Est-ce que nekkul ni pour defaral Pastef
Ibrahima Gueye dafa neex.
Da nga dem jege gars yi pour xam.
Yaaxal leen ba pare dem.
Maanaam tey jii yow majji majji mënatul def loo jaaxal.
C'est clair.
Ah. Pape Djibi mi ngi lay gis ci pet.
Ndeysaan.
Maanaam yow dem infiltrer gars yi, jege leen ba xam lan mooy seeni pexe, fekk yow Pastef nga, maanaam benn Pastef bu dugg seen biir ruube leen. Est-ce que nekkul parce que yow da nga génn rek delluwaat Pastef?
Ci télé laay waxee.
Maanaam non, looloo grave, maanaam yow tool dafa am nga génn rek delluwaat Pastef.
Omar, déglu ko.
Ci télé laay waxee. Ibrahima Gueye, moi je suis un homme d'État.
Ah ouais.
Moi je suis un agent de l'État, de la hiérarchie. Ah. Oui, je veux pas manquer de modestie.
Dafa jàng.
Mais quand même, bon, wax dëgg rek quoi.
Moom waaw, kilifa nga nag.
Alors Et nee naa la avant AG bi, man maa ngi saafunteeg gars yi, mais li ma bëggoon wax sax si loolu mooy man Ibrahima Gueye, kenn mësta dégg ma génne secret wu association di wax ak nit wala dem si benn association génn secret bi sur la place publique, kenn mësu koo dégg. Loolu benn la. Ñaareel bi nag, il faut nga xam ne bi may ruube noonu, bi ma dammee mbuumu jaam gi la, bi ma dindee mbuumu jaam gi nga xam ne Khalifa Sall moom la bëggoon a def ñii nga xam ne ñu ngi si salle bi. Maître El Hadj Diouf du xale bay wax nga rek li nga wax kenn du ko def. Même Samba Sy, ministre Samba Sy, mais def na une proposition, mais gars yi daanaka dañu balee proposition bi na mu toogaat ndeysaan comme xale. Mais bu Seydou Diouf moo gën a garaaw. Mbuumu jaam gi Khalifa Sall nekkoon si AG bi vraiment laa dagg, te gars yi nag kontaan nañ si de. Ñoom ñii woon salle bi te xam ne ñemee ñu wax, parce que xam nga moo tax ñemee ñu wax? Ku si nekk si sa biir xel yaa ngi doon xalaat ne fii coalition mën na fi juddu, bu juddoo Khalifa mooy doon chef bi, boo ko manqué de respect doo bokk ci liste bi wala tu seras pas bien placé, attention. Mais El Hadj Diouf dafa liir li nga xam ne moo ne si xelu ñëpp, moo ne leen kaay ñu leen ñu formé fii coalition fii si ndaje mi. Gars yi ne ko non, te gars yi ne ko non, dafa ñu jëne jàpp leen. Ku si nekk am na lu ne sa bopp, ku si nekk am nga sa agenda, ku si nekk ñu ngi lay oo téléphone si suuf. Xam nga li xew moo tax Khalifa Sall bañ. Mais dama ne la ñooñu noonu, ku si nekk sa intérêt moo la fa andi woon. Mais bref, mbuumu jaam gi Khalifa Sall naroon a yor si biir AG bi, man may lébu, nekk sénégalais, am dignité, nekk na ka nga xam ne mbiru Ousmane dafa rogalaan si man, parce que wax naa la ko ne ama Ousmane Sonko dañu yem jikko, mooy vraiment nag duñu sibooru. Waaw, ñun mën nga ñu jiite parce que yaa ñu mag, mais nag da nga koy def ci yar ak respect.
Pouvoir bi nga doog a ñëw.
Waaw.
Ma laaj la leen léegi yéen ATEL. Moom le 27 passé ñoom la préfet bi bañaloon seen daje bi.
Waaw.
D'accord, léegi yow, pour yow, comme bokkoon nga ci seen biir ba génn fa nii, gedd génn, yow pour yow lan mooy avenir bi?
Atel.
ATEL am na Avenir wala lu tax amul avenir?
Atel amul avenir. Non, xam nga la moo tax amul avenir?
Waaw.
Dama la koy wax scientifiquement.
Waaw, waxa.
Nee nañu Alliance pour la transparence des élections. Élections yi kañ la? Le 17 novembre. Waaw, xanaa ba transparence des élections, bon, bu élection yi jeexee, bon, ATEL jeex na.
Mais élection day ñëwaat.
Non, xaaral, fi ne nii élection législative la ñu jëm. Alliance pour la transparence des élections la.
Des élections, c'est précis, hein.
Ma ne la, man maa la wax ne ATEL pour élection législative la, ça c'est clair.
Des législatives. Bu ñëwoon de toutes les élections peut-être.
Oui, non, merci, très bien. ATEL pour législative yi la. Loolu moom leer na.
Sax amatul boo xool nii.
Non, fi ne nii.
Coalition ATEL tas na ku ne.
Non, ATEL yàq naa ko. ATEL tas naa ko bu yàgg.
Yaa ko tas.
Non, yàgg na.
Moo ko tas kay.
Non, maa tas ATEL, maa leen may riir.
Tas na ATEL.
ATEL maa leen may riir.
Waaw.
Maa ko tas.
Yaa ko tas.
Ma ne la ñoom bi ñu demee, bi leen ministre de l'Intérieur woowee, nu ñu def?
Léegi mus
Dañoo gedd.
ATEL tas.
Dañoo, non, dañoo gedd. Bi ministre de l'Intérieur woowee, dañoo gedd. Li ma leen doon reproché moom la ñu bëggoon reproché ministre bi. Omar Sarr nee na ministre bi: je t'appelle à la démocratie. Man aussi démocratie boobu laa doon xeex foofu noonu.
Waaw.
C'est tout.
Waaw.
Ñoom ñu gedd génne. Man ma ruubee leen door a dem tas ATEL door a dem.
Waaw.
Jéem na.
Tas na ATEL.
Mais ñoom ministre bi da leen a waxoon ñu choisir beneen lieu.
Oui.
Parce que ndax BRT bi nekk Colobane ak yooyu, ñoom ñu bañ. Looloo tax ñu ne joxuñu leen autorisation. Mais aussi maître El Hadj Diouf, ki ko ne maître El Hadj Diouf xam ni il se laisse pas faire. Ku ko xosi mu xosi la. Mais bi ko Khalifa waxee loolu, riposté wul, waxul dara.
Non, riposté wul.
Ah,
Mooy li ma lay wax. Mais El Hadj nag sama xarit la. Vraiment, mais nag man dëgg moom fi tax a toog. Kenn du riposté. Bu weesoo Ibrahima Gueye la digne lébu. Foofu kenn du fa riposté. Pourquoi?
Ibrahima Gueye?
Man Gueye ñoo rëba seg bàcc.
Ibrahima Gueye keneen.
Waaw, Gueye ñoo rëba seg bàcc.
Waaw.
Ma ne la man Ibrahima Gueye.
Waaw.
Boo gisee mbiri ni mu demee, nga xam ne ko feer sama jikko sax amu fa wala daal.
Déedéet.
Amu fa.
Amu fa.
Nee naa la mbuumu jaam gi Xalifa jëloon takk ko si baatu gaay yi, Ibrahima Gueye moo ko dagga dem yoonam.
Ibrahima Gueye mooy Kunta
Dama ne la Maître El Hadj Diouf du xale, kilifa la. Honorable Seydou Diouf Kilifa la.
Kilifa la moom.
Donc Seydou Diouf warul wax nañu ñëw si un aspect du texte, gars yi naka nooro mën nañ sax yu kenn xamul.
Mais léegi jóge nga, jóge waat nga ATEL. Xam parce que yow da nga yor sa mbuus rek di dem di ñëw.
Ku la wax mbuus la?
Léegi Non, c'est pour le taquiner rek.
Waaw, mais kii
Léegi jóge waat nga foofu, dellu si waat Pastef. Vu yow ni nga leen abandonné woon dem ak fi nga fi jaar yëpp ak élection présidentielle ak yëpp, est-ce que ñoom accueillir nañ la bu baax?
Alors maa ngi leeral ne boo nee jóge nga ATEL, yoon nga sa mbuus nangam naam, day mel ni ATEL parti politique la woon.
Non, c'est
Waaw, non, c'est pas méchant, hein, c'est pas grave, on est en démocratie. Mais ATEL du, encore une fois.
Bi ngay dem ATEL, foo jóge woon? Du Pastef?
Non, ATEL nee naa la.
ATEL du kii du.
Non, ATEL du parti politique.
Waaw, je sais, dégg
Et je précise que man
Du mouvement
Mais rassemblement la aussi.
man bi ma juddoo ba léegi Man bi ma juddoo ba léegi, rassemblement lañ bëggoon mu doon. El Hadj Diouf wax na ko, Khalifa nee na ko non, taxuñu jóg.
Ah, d'accord.
Voilà, man benn parti politique laa mas a bokk ci Sénégal.
Muy fan?
Moom laa mas a am carte de membre, Pastef la. Waa Bargny ngi may dégg.
Ah, kon ba ngay gedd xotti woo carte bi, da nga ko téye.
Carte bi Non, xaw moo ne damay dellu, mais dama ne Gis nga kuy dem ba xamatoo fa nga jëm sax, da ngay dellu nag.
Kon yow xamoon nga ne da ngay dellu.
Gis nga, nga baal ma, ku jigéen, ku jigéen.
Non, moom dëgg la.
Ku jigéen bu ko Yàlla nattoo ba ndeysaan nattu Yàlla la, nga génne si biti, nga baal ma nag, mais ngay jaay sa bopp. Boo si bëggee jógee, lan la nit ñi war a def? Dañ lay wax ne noo toog fa.
Déedéet.
Dañ la war a dalal.
Dañ lay xëcc.
Man mii demoon, parce que même dans l'enseignement biblique, on parle du retour de l'enfant prodigue. Gis nga nit booy dem xamatoo fa nga jëm, la nga yoroon jee si misaal.
Da ngay dellu.
Gisatoo vraiment koo yemal jikko, da ngay dellu sa ña nga xam ne yaa yemoon ak ñoom jikko. Xëy na da ngeen meroon, waaye foofu mooy sa place. Te waa Bargny yëpp, avant mi ñibbisee, nee nañ ma Ibrahima Gueye, ma ne naam.
Dellu.
Ñu ne ma fii mooy sa place Pastef, fii lañ la soxla, parce que Ousmane Sonko ni mu amee fulla, vraiment am punch, am personnalité, la muy incarné ay la yéwén, da nga koo mate. Dañ laa soxla.
Léegi yow ka nga joteeloon ca Pastef Bargny.
Waaw.
Moom nga toogaatal ngeen waxtaan.
Bi ma ñëwee gisanteewu ma kenn. Xam nga gars yi seen
Parce que dellusiwaat bi c'est important.
Xam nga xam nga
Fa la
Damay laaj ki ki kan ki
xam nga
Kii naan buruxlu national.
Xam nga dafa wax lu important ci début bi, dafa ni nit la fa joteeloon Pastef Bargny, mu gedd dem.
Waay.
Léegi retour bi aussi, comment ça s'est passé?
Retour bi Retour bi.
Waaw.
Bi may ñëw di wax ne dellu naa si Jomaay ak Sonko. Booba waxtaanu ma kenn. Parce que day mel ni yow da ngay marchander.
Waaw waaw.
Parce que gars yi léegi xam nga lan moo xew? Mu ngi mel ni comme ni PDS génnee ne dañuy ànd ak APR. Léegi gars yi nan la ñuy def? Da ngay def sa déclaration ne non, man affaire bi ànduma si, ba pare toog xaar. Lan ngay xaar? Da ngay xaar ku la contacter.
Ah mer bul yëngal.
Man c'est sans condition. Man Ibrahima Gueye, sama dem si Jomaay ak Sonko, c'est sans condition.
Sans condition.
Maanaam dama lay wax lu leer, fa lay daane la. Liggéeyu Ousmane Sonko ak Diomaye liggéeyu réew mi la. Attention, dama ne Ousmane Sonko, c'est le premier ministre de l'État du Sénégal, attention. Bassirou Diomaye Faye, c'est le président de la République du Sénégal. Yor gaal gi nga xam ne ñun ñëpp si la ñu yéeg. Gis nga bu ñu caaxaanee fii nii ba gaal gi suux, ñun ñëpp ku si nekk di nga bëgg a fayeeku mu lay te, di nga bëgg a lekk mu lay te, di nga bëgg a fay sa njàngu doom mu lay te.
Dëgg la.
Bu ñu sabootee mbir yi, ñun ñëpp ñoo koy yëg, attention.
Léegi la transition est toute faite. Léegi sortie Sonko bi nga xamante ni wax na ci économie réew bi, wax na ci xaalis beeg chiffres yi nga xamante ni dañ koo jaxaseek luubal ko. Lan nga ko gisee?
Man Ousmane Sonko lay déglu. Xam nga lan moo tax? Dans tout ce bruit là laa wax, dans tout ce tollé, Ousmane Sonko lay déglu. Ñii gën nañu ne non, li mu wax fii nii non na. Man Ousmane Sonko, xam nga la moo tax may déglu Ousmane Sonko? C'est le premier ministre de l'État du Sénégal. Nguuru Sénégal moo doon wax, attention. Nguuru Sénégal moo yor dossier yi. Massamba yor ko, benn professeur d'économie mu ne université Cheikh Anta Diop yorul dossier yi. Dossier yi ñii ko yor te gis ko ñoo si doon communiquer. Ousmane Sonko yebul Sénégal lu toll ni premier ministre ak ministre de l'économie et ñooñu ak ministre de la justice yabuñu Sénégal ba jël la nga xam ne dossiers yi sur le plan budgétaire, réalité budgétaire yi ñu fi fekk, ñëw di si communiquer te ñoom gisuñu ne loolu la, loolu ça aurait été très grave.
Dañ ko bëgg a politique.
Ma ne non, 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 non.
En tant que premier
Non, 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 Ousmane Sonko quand même, loola neex waxal ko.
Non, waxuma.
Mais non, non, wax ma yow de, nit lu ko neex mën na ko waxal Ousmane Sonko, mais nag vraiment nag bëgg na réew mi. Non, bëgg na réew mi, damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Ousmane Sonko xam na ni xam na ma. Xam na ni Ibrahima Gueye du kii daal, man du ma sibooru. Mais dama ne la Ousmane Sonko daful jëne jàpp ko. Keroog Sénégal gépp a ngi koy déglu, adduna bi yépp a ngi koy déglu, ñemew loo nga ñëw si pouvoir. Léegi situation budgétaire bi fi mu toll, nga def conférence de presse, nga communiquer si de mauvaise foi, vraiment ça aurait été très grave. Bu amee loolu, Ousmane Sonko ñemee ko. Ma ne la ma fi ma toog nii, Ousmane Sonko laa gëm parce que c'est l'État du Sénégal qui communiquait sur les chiffres budgétaires. Donc je leur donne la bonne foi jusqu'à preuve du contraire.
Ibou, Ibou.
Léegi bu Cour des comptes
Bi mu waxee ba pare, bi mu waxee ba pare, tudd na Amadou Ba, tudd na kii Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo, Macky.
Oui.
Mais Bougane moo gën di ko tontu.
Non, kooku may ga la jóge.
Waaw, Bougane nag vraiment Bougane tamit sama boy la, ah, ma boo ko boole ko si boy yi. Waaw, maa ko mag aussi. Non, samay boy lañu.
Waaw, booy lañ.
Man sama boy la. Léegi Bougane, je l'appelle à plus de sérieux.
Ah, sérieux wul nii.
Waaw, je l'appelle à plus de sérieux. Bougane, ama benn problème ak moom, vraiment ama benn problème ak moom. Keroog avant AG bi commencé, savante na ak moom nii. Parce que man jombale ma sama bopp dara. Man sama kër ga ma dëkk na leen, sama xaalis la jar, ngeen baal ma. Alors oui, donc.
Yaa ngi jaay waale.
Oui, non, il faut ma jaay parce que nag dama am ay fans Bargny, comprendre nga. Voilà, dama si dolli sax.
Jaay nga xaw ma lu ma lay wax waaye.
Non, dama siy dolli, dama siy dolli, dama siy dolli man.
Saa il faut mu ñëwaat.
Sanjogu.
Parce que saa yi dafa neex.
Non, mu ngi noonu ne dama siy dolli sax. Maa ngi koy wax ne man climatiseur, nomination boolewu ma ak moom.
Ah oui, ah oui.
Waaye xanaa dafa am ñooy soldat.
Non, si si, am na ña nga xam ne, am na ña nga xam ne dañu tàmm clim.
Ci bureau yi.
Fi ne nii dootuñu duñu doonaat député. Peut-être loolu moo moom la ñu tiit fi ne nii. Moo tax fu ne ñu ngi daw, dañu tiit.
Ñeneen ñi naroon ay DG aussi, ñu si bari fi ñeneen seen xam-xam dafa jee. Parce que clim yi, xam nga loolu mooy problème. Man nag ñoo war a bësëg bàcc.
Yow nag sax, bu dul dara sax da nga ànd ak wërsëg, ndax d'habitude rubrique bi 30 minutes la, mais tey Da nga tombé ci 45 minutes.
Waaw. Ndeysaan, gis nga.
Temps bi jeex na.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Léegi Bougane lay wax ne je l'appelle à plus de sérieux. Xam nga la moo tax?
Waaw, nga chuté foofu.
Non, gis nga, xam nga nag, réew mi dafa am yaakaar ci ay xaleem. Xale yi nga xam ne ñooy jàng si école yi. Te xale yi dañuy seetaan télé. Xam nga booy opposé wu, man d'accord naa, on est en démocratie, mën nga opposé wu. Mais nag booy opposé wu nag, da ngay yëkkati niveau bi.
Waaw.
Nekk ci télé bi di wax ay nen baxalax yooyu. Vraiment, non, c'est trop bas.
Ah, mais nangul ko ko parce que
C'est trop, non, c'est non, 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 man non, bien sûr, bien sûr, non, man damay tooñ, mais tooñ bi xam nga lan la? Tooñ bi xam nga lan la? Dama fekk ni ka nga xam ne dafa nekk si mbooloo, bëgg leen moom, man jël chaîne yi brisé ko. Loolu ak lii du benn.
Du benn.
Lii nii ay affaire nen baxal, vraiment. Non, vraiment, c'est pas sérieux, non, honnêtement.
Buy jar 3 millions.
Non, xoolal, man Bougane vraiment na opposé wu, man d'accord naa ci, parce que démocratie noonu la. Mais nag il faut vraiment mu yëkkati niveau bi. Gis nga nag, man keroog bu ma déggee nen baxal, vraiment dama def télé bi muet. Moom daf ma choqué. Vraiment daf ma choqué. Sama doom nee naa ko mbaa seetaan loolool, mu ne ma déedéet, ma ne ko bu ko seetaan. Parce que li muy andi mooy dem si télé, dem si li muy andi mooy dem école di jàngale. Tourné di bind si tableau bi, benn booy ne la nen baxal, parce que wax na dëgg.
Waaw, d'accord.
Oui, voilà, donc yooyu noonu vraiment nañ ko éviter quoi, voilà.
Jeex na.
Waaw, nañ ko éviter.
Jeex na.
Li may tàggatoo mooy maa ngi nuyu nag waa Bargny. Vraiment nag waa Bargny maa ngi leen di nuyu.
Am nay star.
Oui, loolu la Yàlla dogal. Bargny vraiment dañu sonn. Bargny xale yi amuñu stade. Bëggoon naa sax wax si immigration, mais xëy na Prochaine fois.
Waaw, prochaine fois.
Il faut nga ñëwaat.
Bargny amuñu stade. Bu ñu amoon stade, xale yi du ñu jël géej gi. Bargny dafa am problème éclairage, boo fa duggee comme àll. Parce que benn maire moo fa ne ba nga xam ne maire wàllu la, donc vraiment mënul.
Kan la?
Jibril Faye la tudd.
Ah, ok.
Mënul quoi, vraiment. Man maa moom ñoo àndoon si campagne yi, waa Bargny ñëpp xam nañ ne maa ko fal. Bi mu faloo, groupe ba ne ñoom dañuy ngóoru fi ne nii, te Ibrahima Gueye bu fi toogee kenn du sàcc xaalis, kenn du sàcc terrain, nañ ko écarté.
Ay ca tàggatoo.
Voilà, mu ngi noonu. Donc daal maa ngi nuyu waa Bargny, di leen masaw si érosion côtière bi, centrale bi ak Sococim. Di wax ne Yàlla na Yàlla may Bargny maire ba nga xam ne day faj problème mu Bargny. Vraiment di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Nuyu sa assistante bi.
Voilà, di nuyu sama assistante bi Ndeye Diagne, qui est étudiante à la fac science. Voilà, di ko nuyu, di nuyu waa Bargny yëpp, di safa waa Bargny, di kontaan si waa Walfadjri, di nuyu Sénégalais yëpp, biir réew ak biti réew.
Merci beaucoup.
Voilà.
Jërëjëf Ibrahima Gueye, ah.
Mën naa jóg ah.
Mouvement Altruiste du Sénégal, di ko gërëm bu baax, di nuyu Jibril. Jibril moom xam naa ko bu baax.
Voilà, très bien, mu ngi noonu.
Waaw, kon di la nuyu bu baax ajaratu, kon di ko gërëm, waxtaan bi neex na.
Voilà, ndeysaan, ndeysaan.
Merci beaucoup Ibrahima Gueye. Je rappelle que ni moom mooy président mouvement altruiste du Sénégal, waaye enseignant la également, nekk chercheur. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di la remercier ci disponibilité bi.